Gina ca fës màggalu Touba atum 2022 tey la ci alxamis bi. Touba nag taalibe yi jóge fu ne ci Sénégal ak biti réew. Jàng alxuraan ak xasida mooy doon lu gën a fës ci bés bi ca dëkk bu sale boobu di Touba Mbacké. Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma rafetlu woon nag ñàkk ndox gu tar ak ñàkk courant ci yenn gox yi foofee ca Touba. Dañ ci ànd ak moom ci leeral ci biir xibaar yi. Waaye tam bu ñu desee ci tali yi ci Touba nag, daanaka bilangu accident yokku na, 14 la woon, léegi mu ngi ci 18 bakkan yi ci xot. Alliance And Gueusseum ak intersyndical bu boole collectivité territoriale nag, ñoom dañoo war a tàmbale grève la ko tàmbale 21 ci weer wi jàpp 23. Ñoom ak day syndicaliste daal dañoo taxaw ngir daal di respecté nag lépp lu urgence. Ñuy nag naqalu taxawaayu directeur de général établissement de santé Coumba Ndoffène Ndiaye. Xam ngeen ne bàyyi woon na xel bu baax a baax ci ba ñu samp député yi foofu ci Assemblée nationale. Moom dafa dugg ca bërëb ya ba sax jël kaddu te du député. Ay kaddum sax daanaka mu ngi war réseaux sociaux yi. Nan la def ba dugg foofee di loo xam ne mosu fa am. Leexale ci biir xibaar yi Koumba Sandiane Faye, ci technique bi Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Màggalu Touba édition 2022 tey ci alxamis bi lañ koy daal di amal. Bëri na ay taalibe yu jóge fu ne, moo xam biir réew mi la wala sax biti réew. Tey nag ci bés bi taalibe lu ñu gën a bàyyi xel mooy jàng alquran ak lii di xasaayit, waaye tam war a dem fekkee ay julli ca juma ju mag ja. Ñu tam fas yéene dem ngir daal ci ngir mën a ziyaar ak ki ñaanal ki nga xam ne mooy ku tedd gi di Sëñ Touba Mbacké ak njabootam jot ko wuutu foofee ca xilaafa bi. Màggalu Touba nag ki wax xam ne berndal moom dafa di aada ca Touba nag. Bëri na ay kër yoo xam ne njaboot yi ñu ngi organiser wu ngir dal fexe ba ku fa ñëw nga mun a barkeelu. At wi nag yëf yi daanaka métti na ci wàllu koom-koom, waral nag daal ba ku ne ak ni ngay organiser ngir mën a fexe ba daal di taxaw ñëpp daal ñoo xam ne dañoo bëgg a barkeelu ci yooyu les berndel. 3 at gannaaw ba mu génnee àddina, moom it di Cheikh Béthio Thioune ca Jannatul Maawa, di nag bërëb ya nga xam ne daal fa la doon nekk, ay taalibeem nag ñoom it dañu amal tey màggal bi ngir jëmmal liggéey bi nga xam ne seen kilifa noone la doon amala yëf yi. Waaye tamit jigéen a jëbal seen taxawaay ak seen taalibe doomam di taawam di Serigne Saliou Thioune. Màggal Touba at wi nag li gën a metti ñu bëri mooy ñàkk ndox ak courant ci yenn gox yu bëri foofe ca Touba Mbacké, di nag daanaka loo xam ne daanaka at wu ne dafay dal di am. Day kàddu Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma, moom mooy coordinateur grand magal bi. Mu ci nag joxati baaraamu tuuma kilifa yi ndax li ñu waroon def bañ ko defee daanaka yëfi dina antu. Waaye nag app bi nga xam ne moom la ñu appal waajtaayu màggal Touba mën na fa jaar te loole du njëriñ dara. Leexal yi moom it Serigne Ousmane Mbacké ak Babacar Fall tey jile.
Ndox mi bari na ay zone yoo xam ne am nañ ay jafe-jafe yu metti. Courant bi it am na ay rëq-rëq, xam naa jombul ay paan la wala yu ni demee, mais am na ay rëq-rëq. Xam naa mel na ni daal ñaari yooyu moom ñoo ci gën a fës, ñoo ci gën a fësagun daal. Xam naa duma technicien sax, waaye nag am na loo xam ne xel mu ordinaire mu ne sax mën na ko xalaat, ndax màggal ni mu toll dama defe ni di ko waajal ci ay 6 mois, ay 3 mois, 6 mois gën nga bari, 3 mois dafa néew. 6 mois yooyu buñ ci tàmbalee ay CLD ngay wax, ay réunion rek lay doon. Balay plan d'action bi génn ba ñu mën a commencer dérouler benn programme, màggal gi dafa des ay 40 jours, gën ngaa bari 45 jours. Ma defe ne intervalle de temps boobu amul benn liggéey bu correct buñ fi mën a évaluer par rapport ak Touba ak ni mu toll ak màggal gi ni mu toll. Te même buñ fi amoon ay moyens man fi réaliser dara tam man koo topp ba xam sax réalisation yi jaar na yoon wala correct na wala li ñu visé woon ci mbir moomu man am na, amuñu temps boobu. Ma jàpp nag ne kon préparation yi bokk na ci ay réunion rek lay doon, réunion yi kese moom réglewul dara.
Coupure courant yi ak li mu yàkkal ñi nekk ci boulangerie yi, ñoom nag daanaka moo ñu tuñu fexe daal ba taxaw seeni client ndax seen liggéey dafa daal di yàqu. Yokku ci nag yooyu les coupures dafay daal di yàq seeni machine. Ñu déglu ci leexal yi reporter bi nga xam ne mën na ko ci Alimatu Sarr.
Ci boulangerie bi, nit ñi ñu ngi ñëw saa su nekk ngir jënd mburu, ñenn ñi sax di bàyyilu ay commande ngir bañ mu manqué.
Ay war a am mburu, mais dañ ciy sonn parce que nit ñi ñoo bari. Rang yi, xat-xatloo bi, yeewu heure bi, bàyyi sa liggéey yépp dem di rang.
Maam Cheikh di liggéeyee ci boulangerie Soxna May.
Am na ba ay bakkan xot daanaka yokku na, ndax léegi ñu ngi ci 18 bakkan yu daal di xot ci tali bi. Lieutenant colonel Cheikh Tine moom mooy jokko bi ca Brigade nationale des sapeurs pompiers ci édition Magal bi 2022. Mu ngi ci micro beeg Pape Balla Gueye.
Bu ñuy def xayma ci sortie yi ñu def ci li ko dalee bañ tàmbalee ba tey jii ci 18 heures, nemmeeku nañ bilan boo xam ne ça a évolué, ndax jóge nañ fi ñu nekkoon dal ci 162 ci ay intervention yoo xam ne def nañ ko. 109 nit lañ ci enregistré ci sortie yooyu. 489 sauvé nañ leen. Am na 20 yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. 20 yi nag, 18 ci accident la jóge, benn bi courant bi moo ko maas, ku mujj gi ki feebar la woon, nekk ci daanu ci tali bi ba faf jaare fa. Kon suñuy xool tey, bilan bi gën na évoluer. Loolu nag dañuy continuer rek di ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi que ñu def ndànk. Contexte bi ñu nekk, contexte nawet la, te nawet bi sa gis-gis du bari, te tali bi day tax ñuy ñaan suñu mbokk chauffeur yi rek ak particulier ñu def ndànk ci tali.
Ki nga xam ne dafa dugg foofa ci Assemblée nationale te du député, te gis ngeen ne ba mu fa duggee yëkkati na fa ay kaddu ba sax daanaka réseaux sociaux yi di ko teg saa su ne. Mu ngay wuyoo Coumba Ndoffène Ndiaye, bokk ci Yewwi Askan Wi. Nan la def ba dugg foofee? Da koy dénk yooyu le kaddu Koumba Sandiane Faye.
Du ma def lu ma warul a def. Acte bu ma def rek, bu ma ko expliquer nit ñi, Sénégalais yi dinañ ko xam, ndax suma ngor ak suma deret moo tax.
Faux député noonu lañ ko tuddee ci réseaux sociaux yi ba ko gendarme yi tegee loxo ci tribune bu Assemblée nationale, wante ki mu doon dëgg-dëgg mu ngi.
Professeur Coumba Ndoffène Ndiaye, leader du parti RPJD, mais man déjà leader de parti la bokk Yewwi Askan Wi.
Laaj bi sampoon di naka la waa ji def dugg Assemblée nationale te du député, dem ci tribune bi jël kàddu di wax. Moom day miliki di ci yëy yàbbi lu njëkk.
Ba ma demee aussi, dugguma ci hémicycle bi. Ko jàng naa, xam naa ne mënoo ñëw rek dugg ci benn structure. Ma jaar ci secrétaire général, wax ko, mu ne ma effectivement am na Koumba Ndiaye bu fi nekk, mais Koumba Ndiaye bi am na ku ko jiitu, jigéen la. Moom dafa seet ci téléphone portable mu gis liste, mu ne ma: "Oui, c'est vous." Ma ne ko: "Voilà, je voulais me rassurer." Bi ñu duggee aussi, dañu def appel, ñu laajte, ñu waxaat Koumba Ndiaye. Man tam mu yëkkati sama loxo ne dama bëgg wax, ñu jox ma parole, ma wax la leen man tudduma Koumba Ndiaye, Coumba Ndoffène Ndiaye laa tudd, membre Yewwi Askan. Dama ñëwoon pour leerlu ndax maa ngi ci liste yi, parce que nit ñi dañ may woo di ma wax yaa ngi ci liste yi. Présidente bi jël note, une heure de temps après ñu vérifier, woo ma ne ma: "Non, nekkuloo ci liste."
Ba ko gendarme yi déglu, moom mi jàppoon ne amaana député la, yàggut dara ñu bàyyiwaat ko, ñu xam ne erreur la, dafa ñëwoon rek pour vérifier ci lim ñu xamal.
Bi may dem, ñu ne ma dañ lay war a defal audition, mais il faut que ñu woo secrétaire général bi. Secrétaire général bi ñëw daal di ne man kii bi mu ñëwee daf ma laaj, ma seet ci benn Koumba Ndiaye boo xam ne jigéen bu ko précédé. C'est comme parité bi dafa ne jigéen góor góor jigéen, ma yaakaar ne moom la. Et puis moom la sax, parce que interrogé naa machine bi, numéro carte d'identité mu jox ma ko. Secrétaire général bi ne leen confusion la, erreur la. Donc assemblée bi mënul poursuivre quelqu'un boo xam bi mu ñëwee dafa laajte. Donc su erreur amee, assemblée bi la, nekkul si man. Puis elle a déchargé l'audition, ma déchargé l'audition.
Nañu ko jàppeek nañu ko génnee ci salle ba, image yi wër réseaux sociaux yi, wante njabootam, xaritam yeeg am du jàmm yi géré nañ lépp luñ doon mën a wax ci moom.
Ñoom xam nañ ma, xam nañ ne man du ma laal lu ma moomul. Tey ñii di coow yëpp, suñu ma xamoon fu ma jaar ak Macky Sall du ñu coow. Tey bu ma ko fekkoon palais léegi ne ko dama bëgg a ndombo tànk, dana ko génne tey def ko. Mais dama doxul ci loolu. Donc Macky Sall su ma rakk la, ñoo bokk dëkk Fatick. Su ma waaxoon léegi si palais bi, mu nekk si palais bi, si dama bëgg nga def ma directeur de société wala PCA wala dara wala ministre conseiller, daf ma koy def, daf ma ko yoreel, magam laa. Fi ma jaar ak moom du ma ko wax ci rajo. Donc ñii di wax di pët pëti, dañu xamul ki ñuy waxal.
Wante lépp ngi jóge ci lii muy nettali.
Dama joxe suma dossier. Donc xamuñu exactement sax ñan ñoo nekkoon député ci liste yi ak ñu si nekkul woon. Am ñu ma woo ne ma: "Yow yaa ngi ci liste bi, d'ailleurs dañoo bëggoon changer sa tour sax, mais Conseil constitutionnel d'accord." Loolu nag laa doon dem di càmbar.
Mu teg parti politique am RPJD depuis 2016, rejoindre coalition Yewwi Askan Wi juin bi wees. Moom muy jàngale marketing ak communication, naka noonu informatique ci école yu bëri ak institut supérieur, laata muy dem di taxawal institut supérieur boppam. Wax gu ñaaw gi ñuy teg ci moom Coumba Ndoffène Ndiaye bokkul ba tey ak député Coumba Ndiaye ba mu jaawale woon ñaari tur yi, foogoon ne moom la, tax mu jur.
Coow lu bëri li moom Coumba Ndoffène Ndiaye di dénk li Sénégalais yi.
Dafa am effet contraire parce que ñu bëri dañ ci jaar gën ma bëgg. May wax Sénégalais yi ne leen maa ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que démb ba léegi mënuma tëdd ndax woote yi di ma féliciter, di ma wax ne yow nitu dignité nga, nitu ngor nga. Sénégalais yi kenn mënu leen a nax.
RFM Sport. Ñu tàmbale ak préliminaire Ligue des champions bu Afrique. Équipe bu Casa Sports nag, gannaaw ba mu dooree GS bu Kabylie fii ci Ndakaaru, dem na yegsi na foofa ca Alger. Ñu nag jàpp ne niñ leen dalalee baax na. Seydou Sané di président bu Casa Sports nag ne dañoo gën a taxaw ngir daal di qualifié. Mu ngi ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Mun na la wax ci côté lu bëri parce que xarit ñépp la. Man na Yàlla def na ni ndeysaan bu toogee fii ay waxtu mu ne muy ñëw Ziguinchor, mu ñëw nekk ak man, mu ñëwaat dellu si. Bu toogee mu ñëw même demi-finale yi ñu joué yëpp, ñëw na fekkee ko, ñëw na Ziguinchor fekkee match Casa Sports, di may conseiller lu bëri, daf may conseiller, daf may yedd. Alors bi ma ñëwee dëmb, mu ñëw mu ne ma: "Président, egsi nga?" Ma ne ko: "Waa, egsi na." Dëggante nañu. Mu ne ma: "Maa ngi ñëw fekk la fi nga nekk." Mu ñëw foofu fekk ma fa, mu ne ma: "Ñu dem nga nuyu sama waa kër, parce que man xam naa sa waa kër yëpp, xam naa say doom. Yow boo ñëwee fii da ngay toog rek, doo ñëw." Ma ne ko: "Dama son bay ba suba." Mu ne moom ñu non, ñu dem. Ñu dem, mu présenté doomam yi, waxtaan ak ñoom, tout ça. Ma ne ko léegi maa ngi, mu gunge ma, mu ñëw. Mu ne ma suba ak suñu gars yi ak ñoom Zama nga xam ne tamit suñu xarit la, ñu ñëw nekk chaque fois ak Saliou ak Omar. Ñu ñëw 13h, ñu ñëw fekk ma fi ma nekk hôtel, ñu jël ma, ñu ne ñu dem añ. Ñu dem boobu, bu ñu añee ba pare nag, ay 15h30 yooyu, man la man damay dellu, ñu ñëw déposé ma. Bu ñu ma déposé nag, dañ ma déposé hôtel, ñoom ñu continuer. Bi ñu continuer nag ci yoon bi nag, moo fu ñu taxaw rek, mu commencé miir. Après gars yi, comme sorewul médical, clinique médicale, ñu wàññeeku, motul 2 minutes, 2 minutes sax motu ko. Ñu dem ba foofu. Bu mu demee foofu nag, médecin bi yóbbu ko ci consultation. Bu gars yi laata di bind fiche bi di remplir rek, ñu génnaat, ñu ne médecin bi génnaat ne leen non, kii vraiment Yàlla.
Moo ngoog ñu waxaan nag ci li nga xam ne moom mooy résultat ndaje yi amoon dem ci ñaareelu journée bu Ligue des champions. Real Madrid moom moo door Leipzig 2 bal ci dara. Chelsea ak Salzbourg dañoo tembo, ku ne am benn bal. Manchester City ak Dortmund, Manchester moo door 2 bal ci 1. Maccabi PSG moo ko door 3 bal ci 1. Juventus Benfica moo ko door 2 bal ci 1. Naka noonu Glasgow Naples moo ko door 3 bal ci dara. Milan AC door ñi di waa Dinamo Zagreb 3 bal ci 1. Shakhtar ak Celtic dañoo tembo, ku ne am benn bal. Ñu waxtaan nag tey ci alxamis bi programme bu jëm ci Europa League. Bu 5 waxtu jotee, Arsenal moom mooy dalal ñi di waa PSV Eindhoven nekk ca Hollande, ca Pays-Bas. 19h, Stade Rennais moom mooy tas ak ñi di waa Fenerbahçe. Braga war a tas ak ñi di waa Union Berlin. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na gën na ca fas nag màggalu Tuuba atum 2022 tey la ci alxamis bi. Talibé nag jóge fu ne ci Sénégal ak biti réew. Tey nag lii gën a fës ci bés mooy jàng alxuraan ak xasida foofee ca bërëb sala di Touba Mbacké. Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fara moom li mu rafetluwul mooy ñàkk ndox gu tar ak courant ca yenn gox yu bare bare sax foofee ca Touba Mbacké. Tali bi xotal ay bakkan ci màggal bi ndax yëfi yokku na niki nag démb ñu ngi léegi ci 18 bakkan yu xott ci yoonu Touba Mbacké yi. Alliance ànd gësëm ak intersyndical bu boole collectivité territoriale nag ñoom dañoo fas yéene amal grève la ko tàmbalee 21 jàpp 23 ci weer wi ñu ne. Ñoom nag des syndicalistes daal dañoo taxaw nag ngir daal respecté lépp luy urgence. Ñu nag woy di naqarlu taxawaayu directrice générale établissement de santé Coumba Ndoffène Ndiaye, moom mooy ku ñëpp bàyyi woon xel ci ba ñu samp député yi foofee ca Assemblée nationale. Jot na dugg foofee ca bërëb ya te du député, mu jël sax kaddu di nag ay kaddu yoo xam ne daanaka mu ngi ci réseaux sociaux yëpp, di nag loo xam ne daanaka mosu fa am. Dégg ngeen ay leexalam ak kii di Coumba.